Man awuma.
Da nga doon noté.
Non, Thierno, allez-y, allez-y.
Man awuma problème boobu, xam la awuma problème boobu.
Yaa ngi koy dimbale ci li mu bëgg.
Xam nga Non, xam lan moo tax awuma problème boobu ah.
Allez-y.
Non, ça xam naa da nga koy bàyyi.
Yaa ngi koy dimbale.
Non, non, Serigne Mbacké, s'il vous plaît.
Li koy defal.
Non, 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 tonton du si am parce que dañuy dugg ci yeneen domaine. Terminal nga ñëw. Non, ça di nga ñëw.
Non, yow.
Ça di nga ñëw, di nga ñëw. Ça di nga ñëw.
Temps parole wax ci lii.
Non, non, Thierno, s'il vous plaît, vas-y, après ça
Non, Serigne Mbacké.
Da ngaa wax mu déglu la.
Serigne Mbacké.
Mais bàyyil mu wax mu déglu ko, débat bi neex.
Xam nga xam nga xam nga lan moo tax ma wax la loolu.
Uh-huh.
Xam nga tey bu ñu nee loi amnistie bi day tëb. Xam nga tey loi amnistie bu tëbee, c'est-à-dire dañuy revenir maanaam li tàmbalee woon jamonoy plainte ba. Parce que ci jamonoy plainte ba lu ci topp ci la moor yi ama. Ci la am.
Dëgg la.
Man nee naa la li xewoon biir Sweet Beauté, man xaw ma ko.
Sa morom xamu ko aussi.
Moo tax man musuma toog ci télé wala ci rajo ma ne Ousmane Sonko violé na Adji Sarr. Loolu musuma ko wax te duma ko musa wax parce que fekkeewu ma ko. Waaye li ma xam mooy mujjantal ba justice nee na ko lii nga def mooy corruption de la jeunesse lañ la toppee. Loolu xam naa loolu la justice décidé. Mais pour revenir tout ci li ma doon wax ci élan bu ma nekkoon, mooy dafa am ab plainte bu jib, ku ko def muy Adji Sarr. Adji Sarr ba mu defee plainte bi, ñu ne kum ko def.
Yow xanaa da ngaa namm Adji Sarr.
S'il vous plaît, bàyyi ko.
On parle de budget Sénégal.
Mais ko ba mu dugg
Non, mais c'est xam nga budget bi.
Mais ça, c'est que ça, xam nga tamit, xam nga
Mais budget bi wax naa ci ba pare.
Xam nga
Thier, Thier, léegi da ngay, il faut nga terminer vite fait.
Non, mais Mais
ñu ñëw jox Saa Wolof kàddu gi.
Xam nga Thierno lan la.
Non, sëñ
C'est-à-dire que tu es un journaliste.
Yow
Waaw, mais tey
Yow nga nekk journaliste de surcroît, de surcroît, de surcroît
Non, mais Serigne Mbacké. Non, Serigne Mbacké, est-ce que tey Serigne Mais Saa Wolof.
Serigne Mbacké, Serigne Mbacké, s'il vous plaît.
Saa Wolof.
Un journaliste de surcroît, borom xam-xam, ñu toog fii di wax ci assemblée, di wax ci budget, ngay revenir ci ay histoire Adji Sarr.
Non, mais
Vous savez.
Moom bu amul argument te jàpp ne loolu may argument, doo ko bàyyi mu argumenté argument.
Waaw, c'est dommage quand même.
Ah, mais c'est dommage, mais faut l'accepter.
Poursuis, poursuis, poursuis.
C'est Omar Talla.
Allez-y.
Est-ce que yow tey.
Non, bu dugal ci débat bi, raisonnel rek, raisonnel rek.
Boo bàyyee rek ma toog.
Dama ne
direct.
Mais soxna ma, je pense que tu l'as donné beaucoup de temps.
Non, mais attends, Thier, il va terminer.
Tu l'as donné beaucoup de temps. Tu l'as donné beaucoup de temps, on parle de choses beaucoup plus importantes.
Maam loi d'amnistie bi dina tëb te duñ évoquer l'affaire Adji Sarr.
Comme nag ma laaj. Man je veux pas être.
Li ngay bind moo bari.
Non, Cheikh, ko rek ñu dem.
Xoolal, man bëgguma dugg sax si yenn thèmes yi. Parce que man li waral sax man ma porter combat pour ñu tëbal loi d'amnistie.
Ça maa ngi
Ay bakkan yu rot moo tax ma di ko wax.
Waaw, mais bakkan yooyu rot wala bakkan
Non, da nga ma laaj.
Non, mais attends, yow tamit.
yooyu rot.
Grand, da nga ma laaj.
Dafa am lu ko andi.
Waaw, mais tu m'as posé une question. Xam nga man du ma ministre de la justice.
Waaw.
Xam nga man du man maay dogal. Man li ma am mooy sama.
Kii dafa bëgg a conduire débat bi fi mu bëgg mu dem.
Moo
Non, du fa dem, du fa dem parce que, mais s'il vous plaît.
Man rek am
Thierno,
Man rek am
Mais Saa Wolof, Saa Wolof, Saa Wolof, non, Thierno.
Su ma bàyyee ma yegg.
Thierno Malick, Thierno Malick.
Wala yow yeggale yow.
Mais s'il vous plaît.
Dafa leer na.
Mais terminez ñu, mais vous avez la parole, terminez Thierno Malick, ma jox Saa Wolof kàddu.
Xam nga man entre nous.
Cheikh,
Ma wax la ko. Li ma waxoon barki démb.
Waaw.
Wax ko démb, waxati ko barkaati barkaati démb. Loolu laay waxaat tey.
Non, yàgg naa la déglu.
Le truc Adji Sarr, c'est une connerie. Et boo bëggee dégg dëgg, Macky Sall bokk na ci la rey nguuram mbir mu ñàkk fayda boobu. Ñu jafandu ci. Te waroon a toog ñoom wax ca lañu liggéey.
Léegi
Comme da ngay indiwaat wax ji. Gëmal ni am na ñu ñu fayoon ay millions, ñu toog di fen. La preuve ci ay convention yu ñu def, ñu leen ciy fay pour ñuy toog du matin au soir ñu ciy wax. Adji Sarr bi muy muuru muuroom boobu di muuru, on a payé des télés pour le faire diffuser. Vous comprenez? Cette connerie a valu aux Sénégalais ñu am ay bakkan yoroon. Maintenant man, xam nga la mooy sama combat man. Man waxuma ay Sonko, waxuma Diomaye wala Macky Sall. Booy bi dëkk Parcelle ñu dóor ko balu fetal ci bopp. Kon dafa war a perte quoi, zéro.
Moussa Dramé.
Je te pose une question très simple: est-ce que le gosse qui a reçu balu fetal ci bopp, mu yem fa faatu, kii bàyyi fa ay dàllam, ñu listé lu mat 80 morts, est-ce que léegi loolu yëpp dañ ko war a gas ba mu xóot suul fàtte? Loolu laa la laaj, question que c'est simple: est-ce que ces morts méritent justice ou pas? Est-ce que ces gens qui sont partis à la fleur de l'âge, qui sont sortis, qui n'avaient pas d'armes, des jeunes comme ça ont reçu des balles de la part de qui?
Lu tax duñ dem ñu xool bal bi fan la jógee, def balistique, def enquête, déterminer kan moo ko yore? Quand la police sénégalaise toog fii ne la waa ji ngànnaay li mu yore du ngànnaay force de défense et de sécurité. Comprendre nga? Am na nag ñoo xam ne namm nañ Adji Sarr.
S'il vous plaît, parce que temps bi
Xoolal li nga wax. Xoolal li nga wax.
Léegi Maintenant ça.
Li nga wax. Moom li mu wax. Moom li mu wax. On dit la même chose. Parce que mu leer kese lañ bëgg. Non, si si, non, mu leer. Non, non, mu leer.
S'il vous plaît.
Non, mu leer lañ bëgg. Mais pour mu leer, gis nga mbir tamit kenn du ko ragal. C'est-à-dire dafa am loo xamante ne moo xew ba indi 80 morts.
Waaw, d'accord.
Waaw, mais bu dara xewee indi 80 morts. Mais nan nga mën a 80 morts te loolu li jënd li fa xew?
D'accord, merci, merci beaucoup.
Non, mais pare ma si sama
Non,
Mais xam nga tamit temps de parole la, kenn ku nekk si yéen, il faut que aussi il faut ngeen nangu.
Sama temps de
Mais s'il vous plaît, non, s'il vous plaît, il faut que, non, messieurs, messieurs, s'il vous plaît.
Waaw, léegi askan bi de àtte na.
Waa Cheikh Omar, Thierno, s'il vous plaît, temps de parole la, parce que aussi il faut ma jéem a chronométrer kenn ku nekk lu muy wax, parce que l'actualité est là te dafa des lu bëri. Donc Saa Wolof addul ci lii, ñu daal dem directement ca mairie bu Ndakaar.
Bon, man dama jàpp ne parfois bu ñuy débat
Saa Wolof du mun a wax sax parce que li ma bëggoon wax yëpp wax.
S'il vous plaît, Thierno, Saa Wolof.
Non, bàyyi ko mu wax.
Non, parce que yow yaa jëwaat di laajaat Mel ni yaay yore débat pare installé waat beneen débat.
Saa Wolof, vas-y.
Loolu mooy problème te am nga ci droit nag parce que sa angle la de défense.
Dañ ma bàyyi ma bàyyi
Parce que loolu daf lay dimbale.
Voilà, allez-y, ça.
Quand bu nit panne d'argument, ah, dafay sukkandikoo pour mën a jëlaat keneen, passe ko jëlaat pour monopoliser. Man comprendre naa technique yooyu. Gis nga, damay wax ne, gis nga, soit ñu dëggu ci li ñuy wax. Wax nga ne Macky Sall moom moo aj élection yi, kon wax nga ne loolu responsabilité am la. Wax nga fi Sweet Beauté, dem Sweet Beauté dafa loi daf ko aaye. Kum neex dem Sweet Beauté wala kum neex dem salon de massage wala kum neex dem feneen ak feneen, est-ce que loolu loi da ko aaye? Xam nga ne loi aayewu ko.
Waaw, yow la ñuy déglu.
Kon xam nga ne loi aayewu ko. Léegi bu fekkee ne loi aayewu ko, mu dem fa, ay nit wax ca lañ ca wax, mu am conspiration bu am, président jiital loolu réew mi, bàyyi loolu di am ci dëkk bi, te moom la ñu jox dëkk bi, jox ko police, jox ko gendarmerie, ab enquête di am qui s'appelle capitaine Touré, ñu yegg ñu enquête ndaw si. Li fi mujj fen xew umpatul kenn, ndax dafa ne jaxran procureur bu malhonnête bu ñu wax d'après ci li ma dégg. Su ma dégloo ci li nga xam ne moom la député yi wax, surtout Abdou Bara Dolly, dañ ci dugal ay images pornographiques pour man député yi Sénégal yi mën a rékki mbilaanu kuérlaayu Ousmane Sonko. Boobu ku doon nekk chef de l'État? Macky Sall. Lu xew ci réew mi, nit ki buñ ko tuumaalee sañ na fen sax défendre boppam, moom lañ ko may. Kiy témoin képp lañ woo, bu ko boobaa mu sañ a fen. Li may wax dara du ko dindi. Président boo xulli ba loolu am, li fi am am, nit ñi du jóg di xeex parce que xam ne lii du dëgg du yoon. Fekk defar nga, waajal nga, jël loi yi, même manifestation ku ko def ñu mën laa sañ atte la terroriste. Nga def ko, dëkk bi taxaw, 80 morts, nga naan ay duñ ko amputé. Kan nga koy amputé yow? Parce que lan, benn Ousmane Sonko moo taxaw ne lan du ma ko nangu, wala gatsa gatsa wala mortal combat. Est-ce que dafa insister kenn dafa yor fetal ñëw ne nañ leen dem toji fee wala nangam? Pourtant yegg na fenn sax nit ñi doon wax ba nar a nërmeel, mu ne leen bu ñu poussé bouchon bi au fond ba armée mën naa jël réew bi, te bu ko jëlee duñ yegg fii. Xanaa bu amee ku responsable ci mbir mi pour bañ réew mi basculer, c'est Ousmane Sonko. Su amee keneen koo ciy wax sax, ki ci gën a am responsable wane ko muy capitaine Touré. Lan lañ fa gis? Ay tappale am, conspiration am, ay tappale, ay nit taxaw ci fen ci ay télévision, jàpp ci def benn image boo xam ne rouleau compresseur boo xam ne ni Yàlla kay moo dogal état masta dal ci kaw nit te écrasé wu ko. Suñ borom may ñu koo xam ne. bi état Waaw, non, foofu laay wax, fin bi laay wax.
Mais même si seen tappale yooyu fan la mujj? Condamnation bi dañ ne viol la.
Non, foofu laay déedéet.
Daanuñ ko condamné wu ko pour viol.
Non, Sakho.
Corruption de jeunesse la.
Sakho.
Loolu tappale gënu ko mag.
Non, s'il vous Serigne Mbacké, mayal rek ça mu daaneel ñu ñëw ci.
Sakho, dinaa ñëw. Dinaa ñëw. Comme daf ci jàpp def ko yatam moom di taxaw En tant que témoin koo xam ne journaliste la moom, bu fekkee lépp ba pare sañ a taxaw wax lii, bëgg a setal Macky Sall ci mbir mi.
Ça vas-y.
Su may wax mooy mu naan buñ ko ngi moom rek.
Il n'a rien compris wala muy tappale.
Saa Wolof.
Non, dama ne.
Cher Thierno.
Setaluma kenn de.
Waaw, non, da nga ne.
Setaluma kenn, dugaluma kenn. Non, mais non rek.
Waaw, da nga ne.
Non.
Da nga ne buñ ko amputé parce que dafa am ku demoon. Taxal nga Ousmane Sonko parce que da nga ne non, déglu ma.
Dama ne.
Waaw.
Kenn mënul jël 80 morts yëpp nga teg ko ci ndond Macky Sall.
Boo ko tegul ci ndoddam, kan ngay koy teg ci ndoddam? Wax nga yow ki ko war a wax, nga ki ko bokkal. Wax nga, non, wax nga ki ko bokkal.
Man kay li ma wax dafa leer.
Waaw, da nga ne moom moo dem fële. Ma ne la.
Ministre de la justice ci li mu wax dina def lépp sans état d'âme. Bu ko defee sans état d'âme, li ma lay wax.
Da nga may may, xam nga ñun ki rey nit. Bakkan yu ñu rey, ñan la ñu rey? Est-ce que dañoo rey? Yàlla dogal na moom manifestation yi reyuñu policier. Loolu am na. Ñi ñi rey ay manifestants lañ rey. Loolu am na, nga koy gis, sa morom di ko gis. Le monde ñëw fii, ñu filmer, ñu teg fa lañ fay teg. Yow bu fekkee ne da nga ne dem ba Ousmane Sonko dem Sweet Beauté moo ko sabab. Loolu dama ne la ndax dafa am fu loi aaye ne kenn warta dem ci salon de massage wala déet. Salon de massage bu fekkee ne dafa ubbi te amuti kayit yu baax, duñ ko amputé ka fa dem. Moom ci boppam bu dee dafa amul kayit yu baax di exercer. Non, déglu ma tuuti. Da ngaa seetaan.
Thier, s'il vous plaît, bàyyil saa mu terminer.
Indi problème boobu comme moo indi problème.
Non, xam nga saa mu ngi nekk di jaawale les
Non,
Du demee Yow yaa jaawale les pédales.
pédales. Non, dafa nekk di jaawale les pédales.
Non, sëñ bi. Damaa bi ñu la bëggee dagg, dama ne bu la kenn dagg.
Non, mais mu ngi jaawale les
Thierno, Thierno, s'il vous plaît, bàyyil saa mu
Dafa ñu avancer quand même. Bi nga bëggee
Waaw, mais recadré ko parce que mu ngi jaawale pédales.
terminer. Non, non, ba
Yow nga wax ba dugal sa bopp.
Mu ngi jaawale les pédales.
Non, Yow jaawale wu ma pédale.
Te damay bañ mu jaawale pédales.
Bu baax laa la Dem.
Ba wax loo xamante ne. Ah, ba wax loo xamante ne.
Déedéet, déedéet, déglu naa ko, déglu naa ko. Man bi ngeen ko bëggee dagg, dama ne ko kenn du la dagg.
Thierno.
Xam nga man jël naa défense.
Mais ça mu ngi jaawale. Non, ça mu ngi jaawale pédale.
Thierno, Thierno, non, s'il vous plaît, messieurs, nan bàyyi Saa Wolof mu terminer comme temps de parole
Dama ne
Mais da nga nekk di jaawale pédale.
mu jeex.
Da nga muñ de, jaawale wu ma pédale, jaawale wu ma pédale.
Mais Mais ça
Da nga moo ko fi indi. Dama voilà.
Mais non.
Élément de langage.
Non, c'est non. Waaw, c'est Omar Talla.
Voilà, léegi
S'il vous plaît. Non,
Non, c'est Omar Talla.
Un peu de respect, s'il vous plaît, pour nos internautes.
Autre chose.
Dama la biñ la bëggee dagg, dama ne bu la kenn dagg. Au moins ma
Thierno, Thierno.
Ça termine.
Non, c'est dafa nekk di jaawale pédale.
Jaawale wu ma, waaw, bàyyi ma jaawale, sañ naa jaawale.
Non,
Sama temps de parole, bàyyi ma jaawale.
Yow da ngaa jaawale vélo, yow vélo nga jaawale. Moo vélo la jaawale si boppam. Yow yaa jaawale vélo. Bu saa jaawale pédale, yow ay vélo nga jaawale.
Yow
Non, da nga nekk di jaawale
Waaye bàyyi ma génn foofu.
S'il vous plaît, s'il vous plaît.
Léegi génn naa ci dossier boobu.
Xoolal.
Non, pédale yi bul jaawale.
S'il vous plaît,
Non, bul jaawale pédale.
Léegi baal ma génn foofu fi nga tàmbalee.
Saa Wolof, vas-y.
Sens parce que man loolu moo ma gën a.
Saa Wolof, vas-y.
Muy ci li nga wax ne supprimer kii bi pour indi fi yeneen. Comme ni Macky Sall defoon. Je comprends. Bu domin rey sa maam, soo séenee luy ñuul daw. Parce que Macky Sall, ñun dama jàpp ne accident la, tache noire la ci Sénégal. Bu supprimer Sénat ba pare indi fi yeneen yu amul njariñ, yaa ko wax, yu amul njariñ. Ñii ñëw dindi ko fi, c'est très normal nga xalaat loolu. Ne xaj na kon dañ fiy indi lu amul njariñ, loolu nga jàpp.
Non, waxuma lool.
Waa dama ne da nga ne, dama ne wax nga ne supprimer ko ba pare man fee indi leen la daal di
Sa crainte la quoi, sa crainte la, sa crainte la, ok.
Sa crainte la, sa njàqare la. Njàqare boobu nag laa ne
Et je pense que am naa ci droit.
Am nga ci droit.
Am nga ci droit, moo tax dama ne noonu nga xalaatee, c'est très normal parce que bu la ndóobin rayee sa maam, boo séenee luy ñuul daw. Parce que bu doon loolu doo tiit. Su Macky Sall jëwoon bu ñu supprimer Sénat ba pare andiwu fi lu yées lu bon, parce que man dama jàpp ne lu mel ni Sénat, dama jàpp ne dafa baax ci Sénégal. Bokku maag ñi nga xam ne dañu jàpp, man dama jàpp ne indi luy tolloog ay trois institutions yu amul benn njariñ, indi benn boo xam ne ñooñu doo leen fay xaalisu Sénégal buy dem te liggéeyuluñ la dara. Seen ay per diem nga leen di assuré bu boobaa, parce que dama jàpp ne Sénat li muy jariñ France, li muy jariñ Amérique, war na ko mën a jariñ fii. Te mu am fii ay xeltukat yoo xam ne ñi ngi fi, comme lu mel ni amaat fi ay anciens kii yu géré woon ay institutions, comme président assemblée yi fi jaaroon, comme Malick Ndiaye ñim seeti. Abdou Khadir Sissoko nga dalee ko ci. Dalee ko ci Pape Diop.
Diop.
Donte Youssou Diagne, yàlla na ko yàlla yërëm. Dalee ko ci Mamadou Seck. Dalee ko ci, bu la neexee, Macky Sall sax, bu fekkoon ne dem na ba lépp wàcc ko, bu la neexee. Mais ñooñu jiite woon institution yooyu. Ak yeneen mag yu fi nekk ci jiite, ku mel ni Mamadou Lamine Diallo, ay Arona Coumba Ndoffène Diouf, ay Mamadou Diop Decroix, xeet yu demee noonu. War nga mën a teg benn institution boo xam ne ba pare mu démocrate.
Nga xam ne ña fa nekk dañ leen di soxla, muy ñu jiite woon ay institutions ak ci ñeneen ñuñ ciblé ci dëkk bi, comme tey rôle bi Conseil économique, social, environnemental nag laa wax, comme le son nom nen yu mel noonu mu mën cee teg.
Xamal ne émission bi nga génn, kenn seetaanu leen de, barke alxuraan. Image yaa ngi fi, boo bëggee bu yónnee la ko.
Ay waay, bàyyi, bàyyi jàmbur Bàyyi ça moom désormais, non, désormais.
Saa bu fi gëjët. Gars yi bi ñu tollee 547 vues.
Non.
Yow yaa ngi ci ay 1800.
Non, te dañoo xaaree ko 900.
Désormais. Oui, ma désormais.
Désormais chaque samedi.
Chaque samedi Saa Wolof a ngi fi. Désormais chaque samedi Saa Wolof il est là.
Wax leen Bamba mu yokk kon.
Bamba dina yokk bu soobee Yàlla. Acca saa, continuer foofu ñu dem.
Mais bon Nag bon, nit ñi nag moom kenn moomu leen, kenn yeewu leen. Loolu rek moo fi nekk te kii tamit waratu fee gëj. Parce que Débat bi contrat te dafa lii mooy débat quoi, ñu waxtaanee xalaatu réew bi.
Waaw, Thierno Malick.
Man dama gëm ne man dama gëm Sénat. Man loolu du ma gëm la. Mais gëw ma comme ay loo xam ne ñi ngi koy teg, jël 75 %, xaw ma 60 %, président moo leen di nommé.
Format bi mu nekkoon.
Après nga jël tappale yooyu, man dama ci d'accord ma. Président war na mën a cibler ñii ma lay wax nii, bu fekkoon ne sax au moins mu mën a nommé bu boobaa 10 % yi, foofu laay waxe, wala 20 wala 20 % yi. Nga xam ne boobaa dana mën a cibler muy ancien yi jiite woon institution, nga teg leen fa. Mais mu am ci ñoo xam ne Pastef day indi ñam baax le wala nangam. Xam nga lu tax Pastef du am problème mu yow li ngay wax pour di clientélisme? Parce que y a la décriminalisation. Jub na tubaab bi ma la.
Noonu la kay.
Ah, Diomaye kat daf fi waxoon nu mu tuddati, esclavage, gars yi di ko.
Te alors que ça existe bel et bien.
Te alors que ça
Existe.
Mu ni esclavagiste juste la wax rek, ñu ni non, du verbe. Malheureusement ça existe. Boo demee ci suñu Robert yi, nga dem ci vocabulaire, di nga ko ci fekk. Foo dugg ci dictionnaire di nga ko ci fekk.
Seen journal bi moo doon fen.
Mais loolu tax dama ciy kii quoi, foofu laay waxee comme décriminalisation wala décumuler.
Moo la doon Baal leen, baal leen.